Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci room ak santam, di leen baal àq te leen ko baal. Ñu ñaanal xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, noo ngi ñaanal bu baax xalifa Serigne Modou Moustapha Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi Serigne Moustapha Mouhamed borom ahi Baye ak sëñ Ahmadou Mokhtar xalifa sëñ Cheikh Gaynde Fatma borom naas. Noo ngi siyaare borom kër gi di Baye Rijaal Seck gëm Bamba, jàmbaare l'islam jooju nga xam ne si nii at bu jot ci biir weeru koor gi ñu am ak moom émission spéciale lay doon fii ci kër Baye Rijaal Seck gëm Bamba. Bi nu agsee nag fi nu baaxee du jaar rek fi leen jaar Serigne Cheikh Fatim Seck mu baax, mais dinañ fas yéene nuyu ko, siyaare ko ci bis bi. Buñ fi jógee dem ci sëñ Sam Seck ak sëñ Cheikh Ami Seck Rijaal. Kon Xaadim, balaa ndogu yee jóg ñu dem nuyu Serigne Sam door a dugg ci biir waxtaan ak bokki taalibe yi, rawatina waa ahlu Rijaalu Laay. Sadda Ñang ak Xaadim Ndiaye ak Touba Média TV fii ci kër Baye Rijaal Seck, incha allah. Mag ak ndaw ñi ngi àndandoo di jóobu liggéey bi. Lii nag démb la woon, tey door a ñëw, ndax Maam Rijaal mu baax ma moo ko doon def ci ndigalul Serigne Touba foofu ci njaareem. Kon nag yaakaar naa tey bu kër Baye Rijaal Seck melee nii, kër Maam Rijaal Seck mel nii, lépp dañuy delloowaat njukkal Baye Rijaal Seck gëm Bamba, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ca sàmm ko. Kon daal Xaadim, Touba Média fii, Touba Média ñi ngi fii kër Baye Rijaal Seck gëm Bamba. Ndogu yaa nga ne ñu ànd ak dem. Lee nag pëste fa koy maye, waaye lee jàmbaar a koy maye, waaye lee liggéey a koy maye, waaye lee borom day ju liggéey dana maye lii. Moo tax ku nekk ci kërub sëriñ ak bu mu mën a doon, bu ñu laajee del joxe sa addiya, del joxe sa addiya ca bu nu wootee ngay ñëw, rawatina weeru koor gii di weeru promotion. Weer yëpp weeru promotion la, waaye weer wii boo ko tuddee kër maam Cheikh Rafal yëngu, kër Baye Rijaal Seck jóg, kër sëñ Amdi Seck Rijaal jóg, kër sëñ Cheikh Ndigal Fall jóg. Kon nag lii ñu ngi ñaan Yàlla nañ fi yàgg. Xam naa ni mooy tëj kàddu gi ginnaaw bu sëriñ Saam daanele ay kàddoom. Sëñ Saam, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba noppi, déwénati, dellusiwaat nañ ci bis bu sell bu màgg bi nga xam ne si ni at bu jot ñu séq ak yéen émission bi ci biir weeru koor gi, def ko ngir suñu diggante ak Baye Rijaal, waaye def ko ngir suñu diggante ak kër gi. Bañ nañ ko ba sax bu ñuy ñëw dañuy sol déguisement kër gi, ba boo nu gisee da nga naan xanaa kii de taalibe la ci kër gi. Waaw, taalibe leen ci kër gi, ndax weccet ci poos du taamu fu ñu ko jëmee, te ñun ay taalibe rek lañ fas yéene doon. Sëñ Sam Seck, noo ngi lay nuyu fii ci Touba Média TV.
Maanaam li nu ciy teg mooy kenn ku ne ci ñun bu liggéeyoon tey ba faatu, ñu teg la ci ak jaat, woo sëñ bi mu ñëw, ñu ne ko sa taal bi gi ak rijaal la woon, fekk la fi nga tëdd ne la yaa ngi doon dajale alal, sa ngénte ya jag na, sa céer ya jag na, sa kër ya jag na, waaye fi nga tëdd amoo ngërëmul Sëñ Tuubaa, da nga tiit de xam nga. Waaye ku liggéeyoon tey ba faatu, ñu teg la ci jaat, woo sëñ bi mu ñëw, ñu ne ko sa taalibe bi de, maanaam yii ma lim yëpp man nga koo ñàkk ca lu wàññi dara. Ñu ne ko ah moom de daa wut ngénte, daa wut céet, amutoon kër, waaye ku am ngërëmul sëñ bi la, da nga xam ne pettoo ci sa dund de xanaa. Kon natt baa ngi noonu, mooy nanu wut sëñ bi fàtte suñu bopp, sëñ bi wut nu ci suñu bopp, defal nu ci lu mënut. Loolu mooy li ëpp solo, te Yàlla kat kenn ëpp ko fulla, ndax lu waay mën a nekk ba faatu jot moom Yàlla am na fulla da lay rey, te ba faatoo sëñ ba nga fa yaakaar. Kon lu waay nekk ba dégg ndigal na bàyyi loola ne ca sëñ ba, mooy waral bu Yàlla amoon fu lay rey la, boo dajee sëñ bi doo rus. Loolu daal mooy soññe bi nga xam ne ñu ngi koy soññi mbokki Baye Fall ak mbokki Rijaal yëpp.
Akay jërëjëf sëñ Sam Seck Rijaal ci soññe bi. Sëñ Sam def na soññe bu am solo ci ahlu Rijaal yi, waaye def na soññe bu am solo tamit ci liggéey bi. Yaakaar naa képp koo xam si yaa ngi aju ci kër gi, boo dégloo kàddu Sëriñ Sam Seck Rijaal da nga xam ne jëwriñ ji soññeeti na. Jàll na fi lépp rek. Bu ko defee loolu ñu naan taxaw seetlu, sëñ Cheikh Ami ba dana ci taxaw seetlu, gën ñu ko faram-fàcceel bu baax a baax a baax. Sëñ Ousmane, noo ngi lay nuyu bu baax yow it, muy sunu sëriñ di sunu xarit di sunu soppee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sada, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu sa sëñ Xaadim, sa caméraman bu aay bi. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi siyaare ñëpp. Waaw, di rafetlu niñ koy faral di waxee rek, waaw, di rafetlu teewaay bi ci mboolem lu mas a xew ci kër gi rek.
Ndax yow mën nañ la wax première soppe Cheikh Ridial. Waaw, mën nañ la tuddee noonu. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla yaa ngi koy doxee, yaa ngi koy waxee ci kër gi, jàpp na la noonu. Xanaa di sant rek, di sant bu baax comme noonu nga ko waxee, ndax xam nga ni 2 at yi daanaka gis nga yëf yi ni mu tëddee woon, daa nga fi ñëw, daawoo fi jóg guddee bëccëg. Gis nga soppeeku gi. Soppeeku gi nag li ko waraloon day lu ñëpp bàyyi doon bàyyi xel, ndax dañuy faral di wax rek Serigne Touba xamul crise. Dëgg la nag, àdduna bi fa mu toll, àdduna bi fi mu toll tax na yu bëree bëri bu xewee danañ tënku ci loolu, waaye naka jekk ñun Serigne Touba dafa nekkoon sunu wéeruwaay ci loolu. Naka jekk itam li nit ñi daan xalaat ak a wax daawuñ ci bàyyi xel, sëriñ bi rek lañuy kii. Yàlla dogal na nag mbas mi dugg na fi ba génn. Léegi nag delloo buum ca boy boy bi rek la ñuy def, ndax li tax ñu wax loolu, bi yëf yi jeexee, bi ñuy waajal koor gi, Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba daf ñoo dajale ñun ñëpp ni ñu daal li tàmbalee gileem ba ci xar, gileem ba ci nag, gileem ba ci ginaar, lu ci nit am rek na ko andi ñu def ko ci liggéey bi. Soññe bi itam mu ni bàyyi wutalut kenn ngànt, muy doom di jarbaat di sët, kenn ku ne rek ña nekk ca kër ga na nga leen sa kër, na nga leen soññ, ndax liggéey bi dafa nekk loo xam te ni ñaari mag ni ñu koy faral di waxee rek ñoo ko mag akub taalibeem sax laay wax, muy Cheikhul Khadim ak taalibeem Sëñ Ridial ñoo ko déyaale woon. Muy ndigal loo xamante ne nii moom Sëriñ Sow Touba moo ko joxoon ni mu soppee turu Maam Ridial, nga xam ne soppi tur dañuy wax ni yombul, ndax Bamba ji lu ne am na fi, waaye li ma koy dégg bëriwul. Ak kaa ñu waxtaanam itam yombut, kaa ñu waxtaane Sëriñ Touba ca leen lu ne seq na ko Sëriñ Touba. Loolu la waraloon, loolu nag moo waral mbir mi dox seen diggante. Lañ ca tënk ñoom ñoo ko xam, waaye ñun li ñu amal solo rek mooy jëfe ndigal li. Ndigal li nag ni ñu koy jëfe mooy na ko mag ñi doon jëfe, li ñuy wax naan forme bi dinañ fexe ba dara du ci changé, waaye taar bi ak kàttan bi lépp lu ñu mën ci yokk ko dinañ ko def. Loolu moo waral tey yëf yi doonoon ak ginaar ak xar, léegi ñëw na àgg na ci nag ba àgg si ay gileem. Mbooloo mi it buñ masaan daje daawut demee noonu, waaye gis nga bu doon benn la léegi yokk na 10. Kon loolu moo waral changement yooyu ci am rek li nga ci gis nii, ndax sëñ bi itam mbiram amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw kay, waaw.
Moom la ñu mujj seexal. Oh, Maam Rijaalu lay gëm Bamba, la ilaha illallah, Abu rijaala baaxu baaxin, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baatu bu la ilaha illallah moo njëkk moo mujj fa yàllaaw. Woo, la ilaha illallah, sunu Maam Rijaalu lay, la ilaha illallah, la ilaha illallah.